Sama meilleur ami moo takkal sama jëkkër ñaareel. Man ak sama meilleur ami dañoo yàgg ànd. Moom Tuubaa la jóge, foofu la mbokkam yi nekk, mais daa daw foofu ñëw ville ndax jëkkëram daf ko doon solal di ko toroxal. Bu mu ñëwee Dakar, man kese maa ko doon dimbali ndax si koñ bi yëpp kenn tàllalu ko loxo. Man ak moom dañoo dem ba mel ni ay mbokk. Doon naa remarqué ne saa yu ma amee lu bees daf siy wax, mais dama naïfoon rek moo tax ma foogoon ne si jikkoom la. Année bii passé dañoo defaraat suñu kër gi, ma changé waale sama chambre à coucher. Depuis bu ma gisee loolu, saa yu ñëwee sama kër daf may wax: "Am nga chance de, su ma amoon jëkkër ju mel nii sa bos rek kontaan." Wala day toog di wax jigéen ju am jëkkër comme sa bos du sonn. Man dama ko doon yaram ndax lu mu doon dund ak jëkkëram. Ndekete yoo mu ngi doon def ci suuf pour may benn xaritam bu dëkk Tuuba suma jëkkër. Seetlu woon naa ne sama jëkkër mu ngi doon commencé distant ak man. Dem naa sax ba ci doon waxtaan ak sama meilleur ami, mu ma doon réconforter chaque fois. Ci novembre bi, ñaareel bi daa ñëw sama kër expliqué ma lépp ndax nee na daa sonn ci nëbbante bi. Affronté naa sama ex meilleur ami bi, mu commencé di jooy naan xaritam bi daf ko bëgg a yàq. Mais dama ko won preuve yi, après mu nekk foofu di yuuxu naan moo tey ak naan jëkkër ju baax dañ ko war a seddoo, wala naan yow yaay kan ba kan waru a takkal ñaareel ak yeneen wax yu bon. Sama jëkkër moom léegi dootul sax fanaan sama néeg, dootul kaf ak man ak suñuy doom yi comme num ko doon defee avant. Bu toogee ci kër gi, moom kese mooy tëju ci chambre d'amis bi te du bëgg a waxtaan ak ñun. Sonn naa ci situation bi, dama bëgg ñaan baat, mais samay mbokk ak mbokkam yi dañoo bëgg ma toog ndax ñoom dañoo foog ne liggéey lañ ko def. Xamuma lan laa war a def. Moom mayatuñu jàmm, xale yi sax dañ ko commencé ragal ndax si ñuy jéem a wax ak moom rek daf leen di indil histoire. Lan ngeen may conseiller?